Allahu ñu ngi fii ci daara Serigne Bass Xelkom, Serigne Bass Mbacke Xelkom. Xam ngeen ne demoon nañ fële nga xam ne moom moo di daara ji nga xam ne moo nekk ci yoonu Daaru Musi bi, ñu koy wax Touba Xelkom. Gis ngeen macha allah ndongo yi nga xam ne ña nga ci biir daara ji doon fa jàng alquran, macha allah jaar nañ fa, waaye ñëw fii nga xam ne itam moo di Tawfeex, fi la tool yi nekk. Kon xam ngeen ne dafa boole jàngale ak yar ci li nga xam ne noonu la Serigne Saliou doon jàngale, noonu la doon yaree fële nga xam ne moom moo di Xelkom. Ba ñu ñëwee fii ci Tawfeex noonu itam lañ fekkee ndongo daara yi, macha allah ñu nekk ci tool yi, waaye itam ñu nekk itam di leen yar, di leen tàggat, waaye itam di leen jàngal. Kon mu mel ni ki dañuy yegg ci biir rek daal di fi fekk ki nga xam ne moom la fi sëriñ bi teg, mu di sëriñ Dame Fall. Moom moo fi nekk ak ndongo daara yi. Xam naa ñu yegg ci biir rek xool ndongo yi nan lañ nekkee fii ci biir daara ji nga xam ne moom moo di Tawfeex, di daara ji nga xam ne sëriñ Bass Mbacke Xelkom moo ko taxawal fii ci Tawfeex. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri ci émission bi nga xam ne moom moo di spécial émission kaddu daara yi. Ñu ànd ak sëriñ bi mu di sëriñ Bass Mbacke Xelkom. Macha allah sëriñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, ñu bëggoon a laaj rek barab bi nga xam ne moom la ñu taxaw mu di Tawfeex, fii nga xam ne fii la moom moo di tool yi. Gis nañ la nga nekk fi ak tuut tànk yi, mu doon loo xam ne lu yéeme la, ku ko gis rek sa xel day dem fa nga xam ne moom moo di Xelkom. Loo ñu mën a wax ci barab bi ñu taxaw?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf soxna si, nu ngi leen delloo nuyoo bu baax, di leen delloo ziar, di leen sant bu baax ci yëg gi ngeen am ak jóg gi ñëw ba fekk si nu fii ngir wane liggéey bi nu nekk. Fii mooy Tawfeex. Tawfeex nag dafa doon suuf soo xam ni ñi waa Mbàkke Bawol gi ñi ñuy wax waa Ndoyeen ñoo ko jébbaloon Serigne Saliou ci ay jamono. Léegi ginnaaw bi nag la ma ko sëñ Seexum sëñ Saliou féetale ne naa fi féete. Kii man nag am na ci, ndax bi ma ko féetalee dama ko ne li gën a yéeme jox nga ma ko jox de mooy dafa mel da ngaa mot li yéene sëñ Saliou ci man. Ngir sëñ bi su ma mos a wax ni ma dañoo mas a wet benn bis mu ma daara yi féete soo ko di ci am ay yàqu-yàqu, waaye dama ci bëggoon defar jenn ba mu baax ma féetale la ko. Bu may jóg mun ma loolu li ma la wax dinaa ko def. Moo tax bi ma joxee suuf si nii ñu fas yéene eggale yéene ji nga xam te moom lañ liggéey foofu, ndax damay wax ne yoonu Serigne Touba ni mu yaatoo, doomi Serigne Touba nekkal ko fi boole ci wala ba nga ñëw mu tobbi la aw sas ni la bàyyil fii, sas woowee boo amee jom doo ko bàyyi ba mukk, mu yar ak jàngale. Li daal moo tax ñu wéyal liggéey bi nii nañ ko daan doxale ci Xelkom. Te sëriñ bi dafa mës a bëgg gone yi ci ak tarbiyaam, du mës a bëgg ñuy wër di yalwaan mbaa ñu ñàkkal seen bopp fayda. Day bëgg ñu boole liggéey bi ak njàng mi, liggéey bi di delluwaat ci seen bopp, mu di leen dundal, ñu di leen jàngal. Boo moom la ko ci ñor rek mooy jàngal gone yi liggéey, Ba ëllëg ki si biir bu ñu fi jógee duñ njaafus xam fi ñuy jaar. Moo tax daanaka ak njàmbaare la gënoon di jàngale sax. Waaye nag ci biir loolu mu wane yit ni jàngale jàng ak liggéey nekk mën nañoo ànd. Sëñ Saliou daan wax ne bu dee jamono nawet bu nawet bi doog a tàmbali, buñ toll ci ji gone yi mën nañoo bër njàng mi ndax ji day wees. Buñ tolloo ci deqi mën nañoo bër ndax deq buñ ko defut gerte gi di yàqu. Biir nawet bi nag buñ ci xasee dugg, saa buñ xëyee nañ dem liggéey ba benn waxtu ñu wàcc ngoon gi ñu di ko jàng. Lii moom la daan digle ci am jàng ci wàllu tarbiya. Loolu nag lañ fas yéene wéyal fii. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci ñëw gi ak
Kon dafa mel ni ki su ma la déggee dafa mel ni ki Serigne Saliou dafa déggoon rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim darsa.
Ah, bil himma nag li muy tekki mooy nga jiitu di dox. Da daan woon gone yi ni leen yoonu murid nu xam loolu Sëñ Tuubaa koy waxoon. Waaye Sëñ Saliou ni mu ko daan firee daan wax ne yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu ñëw leen dem la. Lu maandu da ngay jiitu di ko wane, di ko jëf. Booy fay léegi nit ñi mën a xam ne nii la. Waaw, muy nii rek. Bu ñuy liggéey nga ànd ko ñoom. Sëriñ Souhaïbou laa ji fi jaar ci ay loxoom. Da daan bañ loolu ko toog loxo kese, da daan wax ne na nga yor doo loxo di jàng, maa nga yor jukki bi alxuraan, mbaa nga nekk di liggéey. Waaw, waaye bul loxo toog loxo kese, loxo kese daal wax ne baaxut, li mu yàq day bëri. Waaw, loolu la ma yaru Sëñ Tuubaa tey doom yëpp ci lañ nekkoon, ci lañ fas yéene wéy nag ñun incha allah.
Incha allah.
Waaw kay, jërëjëf soxna.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu ngi fii ci tool yi, incha allahu rabbi buñ demee ca daara ja dinañ am ak sëriñ bi waxtaan wu yaatu ci ni nga xam ne noonu lay jàngale, noonu lay yare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar tey rafetlu seen teewaay fii ci Touba Tawfekh, daara Serigne Bassirou Mbacké Mouride Sadikh. Ñu di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Fii nag ñun ñoo fi nekkal sëriñ bi ci wàllum tarbiya, waaye wàllum njàngale mi ku ñuy wax Ahmadou Bamba Sall moo fi nekk, mi ngi nii ci suñu gannaaw. Daara ji ñu ngi ci taxaw ci taxawaayu Serigne Bassirou Mbacké ngir Serigne Saliou nampatale woon ci tarbiya, muy jàngale ak yar gone gi ci wàllum liggéey ak jàng. Noonu nag programme boobu nag di mel ne def nañ ci ay journée ci biir daara ji, ni Xelcom daan doxe noonu la ñuy doxee fii, muy Touba Tawfekh day aw daggee ci Xelcom. Samp nañ fi ay jëwriñ yoo xam ne dañuy ànd ay topp jëwriñ ak ñu toppaat seen gannaaw. Man nag maay jëwriñ ji nga xam ne maa jiitee, mooy jëwriñ ju njëkk ji, waaye amaan na ay jëwriñ ci biir lu mel ni sëñ Ahmadou Bamba Sall ak sëñ Abdoulaye Diouf ak sëñ Fallou Guèye ak sëñ Bassirou Sarr. Ñeenti jëwriñ yooyu ñoo fi nekkagum ci jëwriñ daara ji. Jëwriñ ju nekk nag toxtal nañ ko mbooloo mu àndal ñu bokk liggéey sëriñ bi. Bu dee ci wàllum liggéey bi noonu ko sëriñ Saliou daan defee rek lañ koy defee. Dañuy teel a xëy, bu dee wàllum nawet buñ demee ba benn waxtu ñu wàcc dem wéyal wàllum njàng mi. Njàng mi ku ñuy wax sëñ Ahmadou Bamba Sall moo féetewoo njàngum alxuraan bi. Kon ñun dañu mel dañu féetewoo ci wàllum daara ji, wàllum yar mi ak tàggat xale yeeg nàmpatal leen ci liggéey bi. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Bass Xelcom moom mooy kan?
Serigne Bassirou Mbacké Xelcom mooy Murid Saadix bi Serigne Saliou seere ak Murid Saadix xam. Dama si du mën a sori lu bari nag ndax damay bañ mu jaxasoo, waaye mooy ki ma bëgg lool, bëgg naa ko lool tey ñaan saa borom defal ñu tawfiix ju ànd ak taysiir. Mooy jëmm ji nga xam ne jëfal yàlla rek ko ñor, mooy jëmm ju sell, ju maandu, ju yaatu, ju mën a uuf ak njaboot, mooy jëmm ju set te sell, mooy jëmm ju bëgg Serigne Touba, mooy jëmm joo xam ne itteem jëpp ci Serigne Touba la jëm, mooy jëmm joo xam ne woyof na ba fu ko nit jëmale mu jëm fa ci woyofu boppam, ba yow miy jëm si ci moom sax boo ko xamut mën nga caa doxee yàqule. Te Serigne Saliou dañoo mas a dajale ca xel ko ci yoor yoor di laajte mbooloo mi ne ci daara ji Touba Xelcom daara yi neuf fa la sëriñ bi nekkoon di laajte mbooloo mi ba mu yàgg mu ne ana Bachir ndax mi ngi fi? Am ca mbooloo mi ñu ne ko waaw mi ngi fi de. Mu ne alhamdulilah moom nekk ci daara ji dal nam xel. Moom Serigne Saliou wax ma loolee ma fekke ko. Beneen bi dajale na mbooloo mi waxtu yoor yoor daal ni sëriñ Bachir Mbàkke ndax mi ngi fi? Ñu ne ko waaw. Mu ne moom it na ngeen xam ne Murid Saadix la, moom it na ngeen xam ne Murid Saadix la. Loolee fekkee nañ Serigne Saliou wax ko te jotaay yooyu yëpp suñu kaa wuute fekkewu ko, waaye mi ci biir daar ji nag loolee ñoo am ci ak fekke doon luñ teewe. Kon kooku moom yàlla daa dogal dama mënut a wax ci moom lu bari nag, waaye daal xam nañ ne kenn la ko yàlla kennal. Te Serigne Saliou fonkoon ko lool, ndax Serigne fonkoon ko demoon na ba mujj dénkoon ko fukki daara juróom nekkoon xel ko ñëpp, ne ko lu may xamante ci yoonu Serigne Touba xam nga ko, lu may xam ci tër bi xam nga ko. Loolu Serigne Saliou wax na ko, wax ko fekke dongo yëpp fekk nañ ko. Mboolem ku dëkk Touba Xelcom bu déggee lii may wax danga xam ne lii Serigne Saliou ko wax. Waaw, loolu moom fekke naa ko. Nee na ko na nga xam ne lu may xamat ci yoonu murit xam nga ko. Dem na ba yegg ci ne ko Sëriñ Saliou ne ko Bachirou, na nga xam ne de fépp fu ma yegg ci yoon yegg nga fa. Dem na ba dénkoon ko daara yi ne ko dee lijjanti ba am jamono yoo xam ne loolu day gudd, waaye bu ko sëriñ bi lijjantee ba yegg si nekk li ko sëriñ bi dana ko na nga xam ne lii de ba ma ko noppee lijjanti saa bopp laa si noppee gis lu leer nii nga ma ko leerale, far naa la dénk lépp. Loolu fekke nañ ko ca xel ko. Waaw, loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan it ci ànd gi ñu ànd ak moom ak nii mu nekk fii nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek a ko ñor, ci lay yëngu guddi, ci lay yëngu bëccëg. Tey muy ku bëgg jàmbaar, moom daa bëgg ku jàmbaare lool, bëgg jàmbaar, ndax day jàmbaar. Jàmbaar mooy mën a bàyyi léppam ñëw ci àll bi, mën a bàyyi lépp di wéyal liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci kenn ko Sëriñ Saliou bëggee woon. Ndax Sëriñ Saliou daana wax ne na ngeen xam ne nekk ci daara ji de amul noflaay, ndax ak sedd dafay nekkut. Bu ñu utul noflaay dañuy dem ba ca taax ya ñu ut ca wantaay yooyu nekk fa di ko ut, waaye nag ku ut Sëriñ Tuubaa faaw nga ñaq. Kon nag ñaq kenn mënu ko def te duma ci naaj. Loolu nag mooy ci la sëriñ bi nekk. Maa ngi sant bu baax, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, macha Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Aleykum.
Assalaamu aleykum.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri. Xam ngeen ne ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci daara ji nga xam ne moom mooy daara Serigne Bassirou Mbacké Xelkom. Macha Allah, ginnaaw bu ñu jaaree ci daara ji nga xam ne moom moo di Touba Xelkom, ñëw fii ci Tawféex ànd ak Serigne bi. Mu mel ni ki incha Allah noonu lañu fas yéene ànd ak yéen ba fële nga xam ne moom moo di Gelongal. Ñu ngi fii nag ci daara ji nga xam ne moom moo di Tawféex, ci ndigalal Serigne bi, ñu ànd ak moom toog nii ci daara ji. Xam naa dañ koy laaj rek kan mooy Serigne Bassirou Mbacké ci jaar-jaaram, mu wax ñu ci tuuti rek ak objectif bi nga xam ne moo tax mu taxawal daara.
Ñu ngi leen di delloo nuyu bu baax ak siyaar, di wax mbooloo yëpp leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la.
Am na benn émission bu ma defoon tuddee ko Fi ma jaar. Ma wax ni maa ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Pelin Pon ci wetu Ngaay 1962. Sëriñ Abdul Karim mi sama wajur it 1968 69 ci la ma andi ci daara Sëriñ Souhaïbou. Foofu la ñu nekkoon di fi jàng alxuraan. Am naa fa ab diir mu boole ma ku ñuy wax Moustapha Diop. Ginnaaw bi mu yóbbu ma ci kër Baye Serigne Guèye. Baye Serigne nag mi ngi ci peggu kër gi tuuti rek, foofu la doon jàngalee alxuraan. Ginnaaw bu nu fa jàngee nag ba noppi lañ doon jàng ci daara Serigne Habibou. Serigne Habibou am na téere yoo xam ne moo ko jàngal mu jëm boppam, lu ci mel ni Mawaahibul Xudus moom moo ko jàngalal boppam. Alfiyatu Malik yi jàngee naa ci moom lu bari moom jëmmi Serigne Habibou. Door fee jóge nag dem Mauritanie. Mauritanie nag dekk naa fa ci bade bu ñuy wax Mabrok, ku ñuy wax Cheikh Yaya, Cheikh Yaya wul Duba lañ koy wax. Jàng naa fa ab diir booru 83 nag laa dellusiwaat, ñëwoon Touba, am fi ay études dañ ko topp topp ndax 82 laa fa dem, 83 ma ñëw. Ba ñëwee dafa tasante rek Serigne Souhaïbou joxoon ay dongaam Serigne Saliou. Ña dégg ndee lii dañuy wax ne Serigne Saliou ci boppam moo ko wax ni ko dama bëgg seconde yi nga jox ma ci lu ma 100 ma liggéeyal la ci Serigne Touba. Serigne Souhaïbou jox ko ci dong yu bari. Bi ginnaaw bi nag mu soxla jàngalekati alxuraan, doon laaj ndax xamuñ fa ko fa mokkal alxuraan. Ñu tudd ko sama tur ne ko sëñ Basum sëñ Abdou Karim lañ fa xam ci ku mokkal alxuraan, te dafa nekkoon Mauritanie dafa jàng, dafa ñëw rek war a delluwaat. Loolu moo sabab sëñ Saliou jógal boppam ñëw ci sëñ Souhaïbou waxtaan ceeg moom ci loolu. Sëriñ Souhaïbou it daal di yónni ci man ndaw ni ma ni ndaw la nee ko Sëriñ Saliou dafay ñëwoon soxla ko. La mu koy doy it mooy dafa bëgg mu jàppale ko ci njàngaleem alxuraan. Ma bëgg loolee mu ko soxlaa mu dem fa jàppale ko ci te góorgóorlu ci, ndax yiw àdduna alaaxira ngi ci biir. Daal ni man daal ni ne leen ko ba ci njàng ma doon jàng ci Mauritanie sax sëriñ bi dana ko boole ku ko eggaleel am njàngam. Lii moo sababoon sama dugg ci loxoy Sëriñ Saliou ci 1983 ma nekkoon njurul dafa jàngale alxuraan. Ba ma fa nekkee ab diir laa sàkkuwaat ci Sëriñ Saliou ni ko damaa bëggoon donte 2 at la nga jéggal ma ko ma dellu defee àggale ji la ma doon def, ndax booba maru xam-xam mi ngi ma des, mi ngi jàpp, mi ngi ma jàpp léegi rek. Ci la ma Sëriñ Saliou joxe ndigal ma delluwaat Mauritanie, dugg ci benn institut boo xamante ni waa Saoudien ñoo fa def. Ginnaaw bi événement yi amee nag laa ñëw. Bi ma ñëwee nag léegi Sëriñ Saliou fekk ne mi ngi bàyyi xel boole gam Sëriñ Saliou boole woon, mu di ko topp ba xam naa daal diggante bi ma fa jógee bi ma desaat mat naa ab diir ni, ndax day mel ni ci ay 96 laa dellusiwaat ci loxoy Sëriñ Saliou ci Xelkom ngir boole gam Sëriñ Saliou boole woon. Léegi nag moo sabab nag léegi bi mu sañcee Xelkom daal xelam daa nekk ci man lool, xëy na day cër bu ma ci waroon a jël. Bi ma ñëwee nag ba nangul ko ko nag moo waral nekk naa fa lu mat 10 at mu di ma liggéeyloo ci wàllu jàngale ak yar. Mooy façon bii ma continuer rek li ma wax rek ni doomi Sëriñ Tuubaa ba noppi nekkal ko ci kaw suuf, bu la tobbilee aw sas ci biir yoon mu dina liggéeyal fii, day mel ni loolu saw sas la woo xam da nga ko war a wéyal bu faaw. Loolu moo waral ma wéyal liggéey bi ci wàllu jàngale ak yare ci xeet bi mu ko doon defee moom sëñ bi. Waaw, naka jekk nag muy noonu rek, sëñ bi day bëgg yar bi ak njàng mi di ànd, ndax gone gi boo ko jàngalee kese kese te yaroo am aw yaramam ci liggéey mën naa am mu doon ab yaafus. Boo yaree liggéey bi kese kese te yaroo xel mi mën naa am mu doon ab dof. Boo yaree xel mi kese kese te yaroo ruuge it du jàll. Moo tax tarbiya islam yi la wax de, ñett yi lay boole. Tarbiyatul badan la muy da nga yar waaye yar yaram wi ci liggéey. Tarbiyatul xaqli mooy da nga yar xel mi ci xam-xam ak di ko yee, yar ak ruuxam ci ak jaamu yàlla. Waaw, ñeent yi mooy ñett yi mooy li nga xamante ni mënta ñàkk ci ak tarbiya, ñett yëpp sëñ bi da ko boole woon ci liggéey yi mu daan def. Loolu yaakaar naa mu ngi laaj wala. Waaw, objectif bi mooy defar nit koo xamante ni day doon nit ku amal boppam njëriñ, amal ab société am njëriñ. Waxuma sax société bi mais addina bépp mu amal leen njëriñ, ndax diine foofu la jëmoon. Te manhaj bii nga xamante ne moom la sëñ bi lal, saa bu noppee ci nit ki, nit ki du doon ab yaafus. Nit ki nag bu doonul yaafus rek ba noppi te am xelam it danañ ko yar ba mu doon nit dëgg nii ci xam-xam ak diine, ñu yar ak ruuxam ci jaamu yàlla, kooku fokk waxuma la muy wéyal boppam waaye day mën a wéyal sax mbooloo. Waaw, loolu daal mooy hadaf bi, mooy suñu jublu yi nag, muy def suñu kem kattan ci rôle bi nga xam ne moom la yonent yi daan suyee. Liñ daan suyee nag mooy defar nit ki ba mu weesu ñi koy jariñ, waaye day jariñ boppam, di jariñ société bi, waxuma sax jariñ waaye jariñ àddina bépp léegi. Yéen jooju nag am incha allah. Waaw, yéen daal nit ñëpp jariñ ci. Waaw.
Jërëjëf Serigne Bassirou, macha Allah. Mu mel ni kii bi ñu laajee kan mooy Serigne Bassirou balaa ñu yegsi ci yow, mu mel ni kii lii nga wax rek lu ko gën a yéeme la ñu wax ci li nga xam ne moom moo di baax, ci li nga xam ne moom moo di bëgg nit, ci li nga xam ne bëgg diine, taxawal diine lislaam. Mu mel ni kii wax nañ ne sax yow Serigne Bass mooy ki nga xam ne moom la Serigne Saliou waxoon ne nangul na ko li nga xam ne moo di ak taalibeem ak muritam, macha Allah, ci li nga xam ne nekk gi nga xam ne nekkoon na ko Xelkom, neen doon kenn koo xam ne Serigne Saliou Mbacke daf koo bàyyi woon xel ci nekkinam ci biir daara ji, ndax day wax ne soo fi nekkee rek mel ni na man Serigne Saliou nekk naa ci daara ji, ci taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci daara ji. Comme ni mu ko waxee rek, objectif am moom moo di defar doomu aadama, te xam ngeen ne l'islam bi mu ñëwee defar doomu aadama moo ko taxoon a jóg. Moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul doon wax ne nit ki da nga koy defar, def ci moom ab yar, def ci moom ak teggin, boole kook jàngal ko la. Loolu mooy tax mu doon nit koo xam nit ku nite la, nit koo xam itam dafay jëriñ li nga xam ne moom moo di société bi, waaye day jëriñ li nga xam ne itam moom moo di boppam. Waaye bëggoon nañoo xam itam turu Xelkom bi lan moo ko boole ci saw tur.
Xelkom bi Yàlla dafa dogal bi may nekk Touba Xelkom, sëñ bi ma dénkoon daal ñuy wax Touba Xelkom la ma dénk. Ginnaaw bi daf maa jox ndigal ne ma daara yëpp damaa bëgg di ko wër, loo fi gis mu di defar nga defaral ma ko ndax doy nga ma ci. Ginnaaw bi daf maa dénk daara yëpp. Léegi nag daara yi Hizbut Tarqiyyah dañu daan ñëw di jël si ci man histoire yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ma di leen ko jàngal ni ñu koy jël si. Ñoom xaj na ñoo daan tasaare ni Sëriñ Bassirou Mbacké bu Touba Xelkom moo def waxtaan wi. Baat boobu nag moo wéyee ba far dàkkental boobu far saa bu ñu tuddee rek ñoom ñoo ko médiatisé daal la jot wax. Waaw, kon Xelkom bi daal foofu lay bàyyi ko. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Bassirou, macha Allah, am na solo. Bëggoon nañoo xam itam maanaam doxalinu daara yi, ni daara ji nekkee fële nga xam ne moom moo di Touba Xelkom, ba pare itam nekk Tawfeex. Ñu bëggoon a xam doxalinu daara yi nan la ñuy doxee ci wàllu jàng bi ak yar bi.
Ñaari daara yi boo ko gisee, daara jee dafa am ci nit ñi ñoo xam ni seen doom njàng kese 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 lañ ci soxla. Mooy fi ma def ko internat boo xamante ni képp ku bëgg a jàngal sa doom nga xam njàng mi rek nga ci soxla, ak yar bi nga xamante ne mooy bu julli jotee ñu julli ji, bu woor jotee ñu woor, di leen nërgën ci naafila ak ñu jàngal Alxuraan ak bind, nga xam loolu rek nga ci soxla. Dund ba fa nekk nga di ca participer, moo waral ñaar ma sos daara jooju. Daara ji nag li ko sos mooy yoon wi Sëriñ Saliou jaaroon, muy bëgg gone gi ñu jàngal ko liggéey, nga xam daanaka li ñuy liggéey ñoom danañ ko def ci ñoom ba wutaat dara dolli ko ci, bañ a sukkandiku ci ay ndimbal yu ñuy xaar ci biti. Moo waral ñu sos daara ji di andi ay jiwu ak matériel di leen jàngalaale liggéey ba nga xamante ni dañuy gëm sukkandiku ci seen bopp. Léegi nag boo defee muy ñaari daara yoo xamante ni nit ki mooy tànn, bu tànnee daara jee baax na, waaye nag damay ragal ak yaafus mën na caa am, mën na caa bañ a am it. Waaye daara ji nag mooy façon yarinu Sëriñ Saliou daal. Waaw, loolu moo waral ñaari daara yi ñaar.
Sëriñ bi, bëggoon nañu itam nga dikkal ñu ci jamono bi ñu toll, daara fi mu toll, ndax ku wax daara sax waxee jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy am ci daara, waaye fi ñu toll ci réew mi dafa mel ni ki dañoo boycotté daara, li ñuy wax ne kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mu mel ni ki ñàkk ndey gi dañ ko féetale daara. Ñu bëggoon itam nga sànni ci li nga xam ne moom moo di sa xalaat ci daara.
Daara moom mos naa ci wax ni mi ngi tàmbalee ci jafe-jafe daara, mi ngi tàmbalee ci daarul arxam ibnu abil arxam. Jamono bi yonente bi nekkee ci kër googu ñuy wax daarul arxam ibnu abil arxam, boo masaan jéggi dugg foofa, yaa ku jéggi frontière bi la mu yéene yem daanaka dañ lay daal di boycotté spécial. Loolu nag moo jeexul ba léegi rek, muy ni naka jekk leer ak lëndëm dañuy xeex, lu baax ak lu bon di xeex, xam-xam ak réer di xeex. Fii jëmmi daara nag boo gisee xeex bii ñu ko xeex ni mooy ni Yàlla dafa dogal tubaab yi biñ ñëwee, bi ñu doog a ñëw ci Sénégal, ñëwuñu woon sax ngir coloniser, dañu ñëwoon ngir commerce si ñoom, loolu moo leen andi woon. Dinaa koy wax ci histoire yi di wax ne léegi tubaab yi fi jëkk ñëw mooy portugais yi, ñu nga sancoon fële ci Arguin. Ginnaaw bi hollandais yi ñoo ñëwaat sanc foofu ci Gorée, ginnaaw bi la anglais yi ñëw sanc boru Gambie, français yi ñoo mujj ñëw sanc fii ci boru Ndar. Léegi nag bi ñu demee dema dem ba seen xel nekk ci coloniser nag, léegi ci lañ mujj soppi doxin, léegi fexe ba séddale ko ñenn ñu ne féetewu ber. Ginnaaw nag léegi dañoo ñëw bëgg a yilif réew mi, indiwaale seen culture bopp, indiwaale seen bëgg-bëgg bopp. Dëgg la sax commerce moo ci jiitu moom, muy wàllu économie moo leen ci gën a ñor, waaye nag ba ci seen culture ak seen xam-xam dañu ko bëgg a jàllale waale. Kon diine du leen arrangé, ndax diine ji dafa doon culture boppam boo xam ne bëggut a sukkandiku ci ku dul moom. Daanaka lii sax moo gën a sabab ñaare ñu doon am jafe-jafe ak kilifay diine yi. Waaw, ku mel ni Serigne Touba, lim nekkoon moom naka jekk mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan: wa dum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Mooy li nga gëm ba nekk ci, bu la ci dee doon fekk sax na la ci fekk, waaye la nga sa gëm-gëm na nga ko fonk te respecté ko. Léegi nag bu ko defee Ñoom biñ ñëwee jaar ñoom jaar-jaar yëpp nii bëgg na fay lii rek moo tax ñu jaar ak moom foofu, jaar fa kilifa diine yu bare bare. Biñ demee nag ba loolu jàll it bañ samp ay nit, maa ngi koy wax démb wala tey laa koy wax ne sëñ ni tubaab bi ñu fi daan jógee, tubaab yi dañuy ñëw ci sëriñ bi ni ko dañoo war a ñibbi, bëggoon nag yéen ñi yor mbooloo mi ngeen jox nu ñoo xam dañ leen di jàngal ngir ñu mën leen a dénk réew mi après suñu fi jógee. Sëriñ bi ni leen dinaa leen tontu, daal di woo mag ñi diisoo ci ak ñoom. Am na ci ñoo xam ne diisoo ñoom dañu ko ne tubaab bi kay sëñ bu leen jox kenn ñu koy jàngal, ndax ñoom fi ñu jaar ak yow daal nga di leen jox kenn ëpp na la. Waaye dañoo wax ne bi mu laajee sëñ Mbàkke Buso muy borom xam-xam xel mi rafet boole ci, dafa laaj sëñ bi ne ko ndax da ngay diisoo ak ñun am da nga nuy jox ndigal? Sëñ bi ne ko damay diisoo ak yéen. Mu ne ko kon nee leen nañu nu andil xam-xam bi te bàyyi nu suñu yar. Man nag tubaab bi la muy bañ nag mooy jox la xam-xam bàyyi la ab yaram, ndax kon boobaa sa bopp nga fi nekkal, doo ko fi nekkal. Te la mu gën a bëgg moom mooy nga nekkal ko fi, doo fi nekkal sa bopp, doo fi nekkal seen mbokk. Loolu moo waral ñaar yar bi du bëgg mu bokk ci, da lay bëgg a yar jàngal la. Waaw, léegi nag bu ko defee nag ñun ñiy féeteerlu nag di yar yar bii nag, ñañ yar ci seenu yar ñoom teg leen fa, duñ mën a ànd ak ñun. Moo tax jamono bu ne damay wax ne nitu daara ki bu mu séntu mukk naan ndimbali daa war a jógee ci gouvernement bi, daa war a jóge fi mbaa fee, ndax ka sab noonu du la dimbali xam nga ne. Waaw, te ki nga xamante ne dañ ko yar ci lu dul diine, yar ko ci ni ko léegi lii mooy dëgg, muy lu wuuteeg lii nga xamante ne mooy alxuraan ji ñuy jàng ak sunna si Yonent bi si ñuy jàng, kañ yar ci lu safaan ak loolu day jàpp ni lii du dëgg. Yow sag dëgg kon yaa koy taxawalal sa bopp, waaye moom du ñëw di la ko taxawalal. Waaw, moo tax jafe-jafe bi du mën a ñàkk, fokk ñu boycotté ko. Kumba am ndey ak kumba amul ndey, bu fekkee dañ ci jublu mooy ku am wéeruwaay ak ku ko ñàkk, kon ñun ñi noo am ndey, ñeneen ñi jàpp ñoo ko am ñoo ko amut, ndax Yàlla mii suñu wéeruwaay mooy dëgg-dëgg wéeruwaay. Bu fekkee loolu lañ jublu daal ñun ñoo am ndey léegi ñàkkuñu ko, ñàkkuñu ko.
Dafa mel ni ki loolu kon ci la Serigne Saliou Mbacké sukkandiku woon ba tax mu yoroon ay daara yu baree baree bari, ay junni doomu aadama daan fa nekk, te mu mel ni ki moom sax daan yëkkati ci moom ci alali boppam dimbale koo xam ne sax nekkul ci daara ji. Est-ce que nekkutoon dafa sukkandiku woon ci yaakaar borom bi subhaanahu wa taala rek?
Dëgg la, naka jekk loolu mooy programme mu diine, mooy Yàlla boo ci sukkandikoo dëgg yow yaay dimbalee, waaye dootul séntu ndimbal fenn, ndax jëmmi ndimbal yëpp ci loxol Yàlla la nekk, moo xam ne fu mu koy jaarale. Moo tax sëriñ bi da daan wax ne bu ñu ko mosaan wax dongo yu bari day wax ne dajale ab dund moo gën yomb dajale aw nit. Moom dafa xam nit li muy tekki doomu aadama, moo tax nit ak gënoon a ñor ci lu mu mën a doon. Day wax ne dajale ab dund moo gën yomb dajale nit. Loolu kon bu leen tiit ci naan dañoo dajale nit ñu bari duñu am lu leen dundale, nee na loolu du xalaatu diine. Kon daa di wax, da daan wax it ne dajale defar kenn nit, kenn nit ku defaru de jar na dajale 100 nit. Te mbooleem ñi jàng ñi xam tarbiya dafa am ku ñuy wax Mouhamad Xutub koo xamante ne dafa mel ni dafa def taxas, dafa spécialisé ci wàllu tarbiya. Dafa taalif ab téere tuddee ko manhaju tarbiya islamiyya. Manhaju tarbiya boobu ni mu ci waxee ci njëlbeen gi dafa wax ni daanaa jàng alquran di jàng hadis yonent bi, xam naa ne am na manhaj, am na méthode tarbiya bu leer, waaye nag mënuma ko génne nag, maa ngi ñëpp ci amoon. Daal di wax ne am na benn bis boo xam ne daal damaa toog naa 4 fan sax yoo xam ne jànguma benn téere bu dul alquran, liiruma sax benn téere, alquran rek laa jàng. Mu ne ma yëg lu mel ni xat-xatu xol nii, waaye ñeenteelu fan bi daal ma yëg naa ne wàcce naa ak kaamil bi ñeenteelu yoon jamono bi, waaye bi mu wàccee ñeenteelu yoon daal laa yëg leeru xel goo xamante ni méthode tarbiya bi ci biir alxuraan ji dafa leer ci man ba mel ni lii doonul sax lu ñu waroon di naatable. Ci la bind téere bi moom, ci yëg-yëg boobu ci la ko bindee. Damaa yor téere bi nag, li may yëm na ci téere bi ma ko yoree mooy méthode bii Sëñ Saliou doon doxal fii ci biir daara ji. Waaw, lam jàng lam bind moom ci kaw yëg-yëgam mooy li ñu doon bind fii, ndax dem na ba ci biir ba ci tarbiya gi ki nga yar ak xaritoo moo war a dox si diggante ak moom, noonu la ko waxee moom. Sëñ Saliou daan wax doo ngay ni leen gone gi delluñ ko yar ci pas-pas te bañ ko yar ci ak noteel, ndax ak noteel li muy yàq moo ëpp li muy defar. Daal di wax te gone gi saa boo ko jàppee ni rakk ji nga bokkal ndey ak baay dana la jàppee ni mag jëm bokkal ndey ak baay, te boobaa dina am ci yow kersa ba loo ko digal mu def ko. Te nit ki nga digal ko mu def nga tere ko mu bàyyi rek mooy am solo, waaye dóor yi ak xatal yi amul benn solo. Waaw, loolu mooy li ci am solo.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ bi, macha allah. Fi ñuy daanalee xam naa moom moo di projet yi nga xam ne moom la daara yi nga taxawal am, ci yan projet ci nga nekk ak ki nga xam ne dafa bëgg a yëkkati doomam indi ko ci daara ji, wala mu bëgg a yëkkati sax lenn loo xam ne daf koy barkeeloo jëme ko ci daara ji, ban numéro la mën a jaar ngir egsi ci daara ji?
Jërëjëf, loolu damay wax jamono bu ne ni Sénégal dafa am benn gag bu fi nekk. Gag boobu nag xam naa ko ñu bari ci li ñuy dund Jamono bu ne sama xel dafa nekk ci nuñ gàgganti ko ci gàgg boobu. Lan mooy gàggag bi? Gàggag bi mooy ñee dañoo jàng tubaab, doon jàng wàllu àdduna, gàgg spécial ci diine nga xamuñ ci dara te bëgg nañ ko. Ñii doon jàng di nekk ci daara ji, gàgg ci àdduna, xamuñ ci dara te bëgg nañ ko. Ñaari gàggag yooyu nag, ku ko bëgg gàggante da ngay boole daara ji ak njàng male. Dañuy jëli njàng ma muy ci tubaab bi, dañuy dem segg liñ ci soxla ci wàllu xam-xamu technologie ba ñu yor ak li ñu am ci xam-xamu scientifique, ñu jël ko dugal ko ci biir daara ji te lal daara ji ba mu leer, ba tawhid bi leer, nga jël xam-xam bi teg ko ci. Lii daal laa jàpp moo mën a régler problème bi. Lii nag léegi hadaf yi nag ci laa nekk, mooy maa ngi xalaat ne léegi yàgg-yàgg bu daara ji tëddee nii ba nga xamante ne yar bi leer na ci ñoom, dama bëgg a sos ay école primaire yoo xamante ni man maay segg programme baa fay jàngale. Dégg nga, français lay doon ak anglais, maa koy segg nag, maa seet la ma bëgg ma jàngale ko fa. Dégg nga, bu ñu demee ba ci biir maa ngi yéene di dem ba mu doon université boo xamante ni dañ koy lal ci nii, mu tàmbalee ci diine ju leer ba noppi àdduna bu leer nekk ci gàggag bi nga xamante ne moom la jàngkati tubaab yi gàgganti ko fii, ñu doon jàng Alxuraan te gàgganti ko fii. Li daal mooy sama yéene, di ñaan suñu borom dimbali ci.
Waaw, kon numéro bi 77 la, 640 26 26. Loolu mooy numéro daara ji. Kon mu mel ni ki ñu bàyyi la rek nga joxe sa kàddu yu mujj, daal di ñaanal mbooloo mi, ñu daal di yëkkati jotaay bi, ndax war nañoo dem fële nga xam ne moom moo di Gelongal, incha Allah.
Jërëjëf, kàddu yu mujj xam mooy di leen sant rek, di sant sëñ Madiama mi nga xamante ne moo am yéene tasaare liggéey bi, mu doon ndimbal lu kawe ci noonu, ndax buñ ko defutoon, buñ ko defewutoon nii, xaj na danañ ko bëgg ma, waaye du ñu yomb nag. Moo tax kon li ñuy jiital ci mujjantale suñuy kàddu daal mooy sant ko, sant leen it yéen groupe bi nga xamante ni yéen a jóg ak seen yéene ak seen pas-pas, nga xam ne lu tan lam yéen rek mi ngi ci yéen, ndax bu nekkutoon ci yéen du ngeen ko jàllee ni ngeen ko jàllee. Kon ñu di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal ndimbal, defal leen ko, defal leen ko li nga xamante ne moom la yéene ci liggéey yi, muy liggéeyal diine ci liggéeyal réew mi, ba ku ne xam ne liggéeyal nañ ko. Ñu ñaan ñu ànd ko noog yéen, ñu ànd ko te lépp tàbbi ci biir ngërëmul Yàlla, ngërëm li nga xamante ni laa soxla baax dawo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sant nañ leen bu baax a baax, jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun saa su nekk ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi. Nee nañ leen tey nag dañuy def spécial Kaddu Daara yi ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Bassirou Mbacké Khelcom. Xam naa dañuy jox rek kenn ci ki nga xam ne ci njabootu Serigne bi la bokk, mu jàngal ñu alquran, mu di Serigne Cheikh Abdou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تاتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو ولا صال ولا تكن من الغافلين. إن الذين لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri, rawatina ci émission bi nga xam ne moom moo di émission kaddu daara yi. Tey nag ñu ànd ak yéen ci daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Bassirou Mbacké Xelkom. Macha Allah, ñu ngi fii ci Tawfekh. Ndongo li nga xam ne moom la ñu fi fekk mooy ki nga xam ne moo fi nekk ci wàllu jàngalem alquran bi. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ki nga xam ne moom moo di Serigne Dame Fall ci li nga xam ne moom moo di tarbiya bi, ndongo bi nga xam ne moom moo tudd Serigne sa Ahmadou Bamba Sall mooy ki nga xam ne moo nekk ci wàllu njàngum alquran bi. Xam naa dañ koy nuyu rek, ziar ko, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi sëriñ bi te koy ñaanal mu yàgg fi lool, yàgg ànd wér ak tawfeex ak taysiir. Léegi sëriñ Tuubaa bi lu mu ciy bëgg di ko jéem, yàlla na sunu borom defal ko ci lu kawe njort. Di leen sant itam ci jéego yi ngeen dox ak déplacement bi lépp rek, yéen itam mu dugg ci biir liggéey bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal yàlla na jëm kanam, fi ngeen ci bëgg yegg yàlla na sunu borom yeggalee leen fu kawe njort ci darajaay Seexul Xadim.
Jërëjëf mbokk mi, kon ñu bëggoon a xam rek programme njàng bi nga xam ne moo nekk fii ci Tawfekh, naka lay demee, ci yan waxtu ngeen di jàng ak yan waxtu ngeen di noppal.
Programme njàng bi de, bu dee jamono boo xamante ni nekkuñ ci jamono liggéey bi, bu nu xëyee danañ sóobu ci njàng mi di jàng lu ñuy wax wet, mooy nit ki fi mu toll ci njàng mi, isib bi mu toll ak isib bi mu wees ci ginnaaw, moom lay xëy bu xëyee di ko jàng. Bu mokkee mu tari ko, bu dee teel na koo tari nag, bu wàccee am na ci gune yi ñoo xam ne ñu am farlu leen ci lu ñuy def, ñu bëgg lu ñuy def, dañuy jéemaale seen bind bi ñu war a jàng ngoon, nga xamante ni laata ngoon day fekk bu mokkul itam mu jeeg ko. Waaye ku ci xas tari rek dañ lay yeewi nga mën a dem nekk sa yeneen yitte, ndax doomu aadama moom du ñàkk mu am yitte saa boo xam ne ay yitte boppam. Ki nga xamante ni nag mokkul moom dafay des di jàngale rek ba daanaka ba bàyyi ñuy julli. Kon loolee mooy programme suba bi. Bu ngoon gi buñ jotee, bu ñëwee dañuy jàng bind seen bind yooyu ñuy jàng, ku ko mokkal da ngay dem tari, ndax tënk guñ ko tënk ci ku mokkal sa bind bi tari dina soññi gone yi, ndax gone saa bu nekk day bëgg di nekk ci yeneen activité, waaye bëggul nga tënk ko nii rek mu toog ci benn jotaay. Kon tënk gi ñu leen tënk ci ku tari sa bind bi wàcc, kon loolee la. Boobaa da ngay gis niñ ciy profité di gaaw njëkkante, nga xam ne diir bu gàtt la ñuy jàng seen bind yi tari ko. Ñi nga xamante ni nag ñoom tariwuñ dañ fiy des di jàng ba baa ñuy tari. Kon loolu mooy programme ngoon bi. Buñ jullee am na kaamil bu ñuy jàng, kaamil bi noo ngi koy jàngal sëriñ bi. Kaamil bi ñun noo ko sàkk woon ci sëriñ bi, Dañu ko wax ne ko ñun de gis nañ ne buñ la jéemoon a fay benn naw araf mënuñ la koo fay. Léegi nag ñu bëggoon nga tobbil ñu aw sas woo xamante ni maanaam dañ la koy ñaanalee, maanaam di sàkku ci ngërëm ci loolee. Bam ñu bañ ko waxee loolu, lim ci teg mooy xanaa de ngeen di def ab kaamil di ko jàngal sëriñ bi, nga xamante ni moom sax jubalewu ko ci boppam, di ko jàngal sëriñ bi, di ñu ko ñaanalaale sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, di ñu si ñaanalaale. Kon loolee mooy kaamil bu ñuy jàng ginnaaw tàkkusaan. Saa bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi danañu ko jàng. Bu ñu jàngee kaamil ba noppi nag nit ñi yeewee ko, ku nekk dem ca yitte. Bu dee àjjuma yi dem danañ jàng ñaari kaamil. Ñaari kaamil, beneen kaamil bi sëriñ Daam Fall moom itam moo ko sos, ndax ba nu nekkee Xelkom dafa wax ne noonee lañ ko daan defalee sëriñ Saliou radiyallahu taala anhu. Mu gis ne yell nañ defal ko sang bii ñu nekkal ñi. Kaamil boobu sax moo jiitu bii ñiy def kaamil boobu nekk ci nekk ci nekk ci ba sunu borom dogal kaamil bii tofalaat, nga xamante ni bu àjjuma jotee ñaari kaamil la ñuy jàng. Waaye kaamil boobu mu nekk lu kawe ci sëriñ bi, ba saa bu nekk da koy nemmeeku di laaj ci ay mbiram. Ba bis sax laaj na ma ko, ma ne ko ñoo ngi ci de, bu àjjuma jotee sax danañu jàng ñaari kaamil. Mu ne sàllaaw de yéen a ngi ci lu kawe kawe, yéen a ngi ci lu kawe kawe. Ba ma déggee kàddu googee léegi na ma ko jàppee woon dama ko jàppaawaat, bu dee benn laa ci jàppoon dama ko mujj jàppaat 100. Kon ngoon gi programme ngoon gi noonu la. Ginnaaw buñ jullee timis ba noppi gone yi dañuy yëkkati, mooy comme njàng xasida bi ngeen doon jël. Am na ñeenti kuréel nga xamante ni toog ci sero moom amu fi. Buñ jullee timis ba noppi ba ci gone yu ndaw nii sax ñoom nga gis ñoom ngeen doon jël fii ñuy def laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu am beneen kuréel bi ngeen jël fii muy ñeenti kuréel yi nekk ci daara ji. Léegi bu ñu yëkkatee ba noppi nag la ñuy ñëw ñu commencé di jàngaat ba bàyyi ñuy julli geewee. Bu ñu jullee gee ba noppi ñi fekk diggante boobu seen nafar yi lañ doon jàng. Bu ñu jullee gee ba noppi bañ reer ba ci kanam ñiwee ko ngir jàng njël. Bu ñu jógee njël nag ñi jàng seen bind yi nga xamante ni tari woon na ci ngoon tariwaat ko. Buñ ko taree ba noppi continuer jàng seen nafar yi mu mokk. Ñi si tari ci diggante boobu ba baa ñuy julli baax na, dañuy yeewee ko ji.
Ñi si tariwul dañuy continuer jàng, waaye buñ jullee ba noppi rek daanaka dañuy yeewi ñëpp, maanaam ngir seen ñi dallu seen xel ubbeeku, ndax boo jugee njël di jàng di jàng sam xel day sonn, day baax nga pause tuuti, maanaam dalaat, nga xam ne boo ñëwee da ngay yeesaat nekkaat bees. Nga xam ne ginnaaw buñ jullee suba ba noppi dañ leen di yeewi ñoom ñëpp ñu dem dallu ji. Buñ dallu jee nag ba ci kanam ba 8 heures, 8 h 30 ñi dellusiwaat fii ci bërëb bi. Bu ñëwee di jàng, buñ jàngee seen nafar yi ñu doon jàng moom, buñ ko jàngee ba ci kanam moom la ñuy tari. Buñ ko taree yeewee. Kon lii mooy programme njàng bi. Waaw, lépp rek ñi ci sàkku ngërëmul sëriñ bi. Sàkkatuma leneen lu dul sëriñ bi jamono ji ñu toll nii. Li ma gis ci moom dama koo yàgg gis, dama koo yàgg wër di ko ñaan sunu borom, nga xam ne damaa gëlëm di daw, xaw ma fan laay daw, waaye fii laa gindeekoo ci sëriñ bi incha allah. Kon noo ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla na sunu borom doole leen dimbale bi jaay Xaadimal Mustafa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax li nga xam ne moom nga wut si fii si daara ji, Yàlla defal la ko, te itam nga bokk ci inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Ñu ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal sëriñ bi. Kon mbokk yi, noonu la ñuy àndee ak yéen dem fële nga xam ne moom moo di Gelongar, fa lañ fas yéene wàcce nag li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi. Kon ñu ànd ak yéen dem.